Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndeel lu dul sag ruux du gën sa kër. Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog, moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxd wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne ab yonent amul ginnaawam, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu sama waa kër maam, Madamel Fatma Dieye, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu naa góor, nuyu jigéen, nuyu mag, nuyu gone, ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi. Ginnaaw loolu nuy dikkaat ak yéen ci sunu jataay bii di fàttaliku dee, te tey di sunu 69eelu jataay ak 9. Kon tey dañuy ñëw ci bunt bi nga xam ne moo nekk ci Sarxu Sudur, bunt bi nga xamee ne mooy wax yi nga xamee ne day jëriñ néew bi te fekk ma ngi ca bàmmeelam, yi nga xam ne day jëriñ ko faatu te fekk booba ma ngi ca bàmmeelam. Ibnu Abi Dunya ak Abu Naim génn nañ jële ci Saabit Albanaani, mu ne néew bi wala ki gëm Yàlla te faatu buñ ko dugalee ci bàmmeelam, jëfam ju baax mooy ñëw di ko wettali ci bàmmeelam, ba malaaka yi yor mbugal buñ ñëwoon bëgg a agsi ci moom, seen jëfam yu baax yooyu mooy dox seen digganteeg ñoom. Ibnu Abi Dunya génne na jële ci Saabit Albanaani, mu ne jaam bu baax, nit ku baax bu faatoo bañ teg ko ci bàmmeelam, nee na dañu ko fay indil ay laltu yu jóge àjjana, ay lal yu jóge àjjana ci lañ koy tëral, naan ko nim hani an laka, hani an laka xuratal ayni, nelawal nelaw yu neex te ànd ak xel mu teey, xel mu dal, Yàlla gërëm na la. Su ko defee bàmmeelam ñu yaatul ko, ñu yaatal ko lu toll ne ab gis nit bu tolloon foo xam ne daan na fay fay la, bu xoolee ba fa bëtam yem, loolee ñu yaatalal ko bàmmeelam noonu, ubbil ko buntu ci àjjana, muy xool taaru àjjana, xetu àjjana di ko xeeñ, ay jëfam yu baax yam daan jëf di ko wetli, lu mel ne koor, julli ak lu baax lim doon def. Bu ko defee koor gi naan ko ñun kat ñoo la son loon, ñun ñoo taxoon nga daan mar bëccëg, julli gi na ko ñun ñoo taxoon nga daan taxaw guddi, waaye tey nag ñun noo lay wetali ba nga dugg sa kër àjjana. Al Bashaar ak Tabaraani ak Alxaakim jële nañ ci Anas mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku ne am nga ñetti xarit. Benn xarit bi naan ko ah loo dépensé yaa ko moom, waaye loo téye moomoo ko, loolu mooy xarit, mooy alalam. Loo ci def ci lu baax yel yow la ñeel, loo ci lekk yow la ñeel, loo ci sol yow la ñeel. Waaye nag ah boo ko fi bàyyee nag téye ko fi ba faatu, dañ koy miraas rek. Kon loolu moom sa yoon newutu ci. Beneen xarit bi naan ko man kat maa ngi ànd ak yow, maa ngi ànd ak yow de, li feeg yaa ngi dund maa ngi ànd ak yow, waaye bis boo faatoo nag ah ba àgg ci kuusu bàmmeel nag man foofa laa mën a yem, dama lay rob denc. Nee loolu mooy sa waa kër, say mbokk, say jege ñaale. Ah boo faatoo nag ba ñu yóbbu la, sang la, sang la, yóbbu la armeel nag, buñ la suulee dañuy delluwaat seen kër de. Beneen xarit ba nag mooy xarit bi gën a baax, kooku moom xarit booba naa la man foo mën a nekk maa ngi ànd ak yow, foo dugg ma ànd ak yow, foo génn ma ànd ak yow. Xarit kooku nag xarit du ñetteel bi mooy sa jëf. Sa jëf moom ngay ànd ak bàmmeel, du ngeen tàqali ko mukk. Moo tax jëf jar naa rafetal.
Moo tax jëf jar naa
Keroog nga gis fa ku mar mar wow du xattana wax, gis waaju lab cib ñaqam, gis waaju jaanama ger.
rafetal. Kon lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nit ku ne am nga ñett:
Gisoon na xab bàjjo bay yalkat kanam ga xëlëm,
sa alal li nga ci dépensé yaa ko moom, li nga ci def ci yoon Yàlla yaa ko moom, boo ko fi bàyyee ñu miraas ko moomatoo ci dara.
muy daw lu mat 1000 at, géew bu nekk mu wër. Gis ku ñu xar ab dënam tàbbal ca yaari yoxoom,
Say mbokk, say jege ñaale, soo faatoo ñu yóbbu la ba ca kuusu bàmmeel ñu denc la, delluwaat seen kër.
mu sar ca gannaaw ga téeméeri soog ne wesar.
Bi ci des nag mooy sa jëf, loo foo nekk mu ànd ak yow.
Ñuy peese jëf soow
Te kat ñetti xarit yëpp day mel ne jëf ji lañ ci gën a sàggan, lañ ci gën a sàggan, lañ ci gën a doyadal, te moom de moom la ñu war a gën a fonk, ndax moom foo nekk mu nekk fa ak yow, du la bàyyi mukk.
ku yéeg bu nekk malaaka yi day Kuñ peese say jëf ba saw xay wat nga daldi Kuñ peese say jëf ba saw yiw wat nga daldi sawar.
As-Shaykhaani génne nañ jële ci Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi su faatoo ñett moo koy topp, ñaar ñi dañuy dellu, kenn rek mooy des ak moom.
Bu yiw wa wépp yemee ak xay wa lenn watul, ñu jox la jaanama soo génnee yoonu sa kër. Yal nan fa xànd ak Sëriñ Tuubaa te buñ fa taxaw,
Nee na sa waa kër ak sa alal, ah ñoom dañuy delluwaat de, ba ca des nag mooy sa jëf.
mu jiitu yóbbu nu Tuubaa te ñépp sawar. Te boole sunu mbooloo mépp kenn bañ a des, tabbal nu firdawsi xóorul ayni ci lu tar.
Waa nee na nit ki su faatoo ñett a koy topp, waaye ñett ya koy topp ñaar yi dañuy dellu.
Amina amina yéen mbooloo mi ñépp ne leen amina amina, ndax lee Yàlla may nu fa kër.
Nit bu faatoo ñett a koy topp, waa këram mooy ay mbokkam rek, ay jege ñaaleem, ay xaritam, ba ca topp alalam, ba ca topp jëfam.
Amina amina yéen mbooloo mi mépp ne leen amina amina, ndax lee Yàlla may nu fa kër.
Buñ ko robee ba noppi nag, ah mbokkam yi dañuy dellu, alalam day dellu, kenn rek la fay desal muy jëfam.
Kon ñu toftal ci wolofal gi nga xam ne daf ko def
Moo tax jëf jar naa bàyyi xel te jar naa rafetal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kawaram
Te kat ñun ñii kenn ku ne ci ñun bàmmeel mooy sa néegu ndey de. Kenn ku ne ci ñun bàmmeel mooy sa néegu ndey.
Bismillahi rahmaani rahim.
Kenn ku ne ci ñun nag sa néegu ndey boo fa gisee loo fa ragal yaa ko def wala du sa waaye du sa ndey.
Ruwiya anna Mustafa
Bàmmeel mooy sunu néegu ndey ñun ñëpp. Kenn ku ne nag sa néegu ndey loo fa gisee, boo fa gisee loo ragal yaa ko fa def waaye du sa ndey. Kon bàmmeel ku fa gis loo ragal yaa ko fa jiitaloon dem fekk ko fa.
Sab'una alfan wa salaasuuna wa kullu man xafidaha lillahi laa yadxulu nnaara biduni laahi.
Al Bashar ak Tabaraani ak Xaakim ñoom ñëpp jële nañ ci Nu'man ibnu Bashir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji nit ki daal ni mel ak dee daa mel ne benn waay bu am ñetti xarit.
Nazamahu Muusa kalaamullaahi a'taahu rabbi sirra xubbillaahi bijaahihi wa jaahi lanbiyaa'i wal mursaliina ma'a lawliyaa'i. Déglul ma wax la kay mbir yaaram, Seex Bamba rekk ko fi xam mooy yaaram.
Kenn ka mooy alalam.
Kawari boppam Mustafa moo raw naar yee ca Marwata ak Safa.
Alal ji ne ko ah yow daal lu la neex jëlal, lu la neex bàyyi la. Benn xarit bi ne ko man de maa ngi ànd ak yow di la liggéeyal li fekk yaa ngi dund, waaye soo faatu nag ah ma bàyyi la nag.
Boppam Mustafa 100,000 laak leneen lu topp faa.
Ka mujj ne ko man de maa ngi ànd ak yow, foo dugg ma dugg fa ànd ak yow, foo génn ma génn fa ànd ak yow, booy dund maa ngi ànd ak yow, booy faatu maa ngi ànd ak yow.
Fukkam ci ay kawar lor. 70,000 ci
Yonent bi neen nag ki naan la jëlal ci man lu la soob lu la neex bàyyi la, kooku mooy sa alal.
mooy kawar ak kawar. Lii la xadis ba wax ci ngën ji yónneen, waaju ko mokkal dootoo wànnen.
Ki naan la man kat maa ngi ànd yow waaye soo faatoo foofu laa yem, mooy say mbokk. Ki naan la nag foo mën a jëm maa ngi ànd yow, booy dund ak boo faatoo, kooku mooy sa jëf.
Te xënte woo Yàlla ak yónneen ba ak jëf
Moom foo dugg mu dugg fa, foo génn mu génn fa. Moo tax jëf
te xam ne kuy dox ci kaw suuf ab digam dana
jar naa rafetal.
seetlu àddina ak yónneen ya ak ña fi woon,
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ji yonent bi wax na ko wax ni wu leer woo xam da koo saraa.
defar dëhërlu te muñ te jéema fàttali dee saa bopp ak ñi ma xam,
Sëriñ Tuubaa nee na nit daal ñett la am, wala nit ñeent la am: boppam la am, mbokkam, alalam, jëfam.
ndax dee maa wor ci saa bopp ak ci gaa yi ma wër. Xam ne mbër ma fi daa faj xaajo lum masa man,
Nee nit ki saa yu faatoo ñàkk na boppam. Saa yoo faatoo ba mënatoo yëngal benn cër, loo def dañ la koo def loo, dañ la koo defal, nee na ñàkk nga sa bopp.
tey jii la raw ndaxte Yàlla ngi te moo yori mbir. Ndegam ka tax Yàlla bindoon moo ne meng ne mes, ànd ak saxaaba ya mbooloo moo fa gis dana far.
Boo faatoo bañ miraas la, ñàkk nga sa alal. Wala ba ca topp mooy nit ki bu faatoo bañ rob ko, ay mbokkam yóbbu ko, rob ko, dugal ko ci bàmmeelam, ñaanal ko bañ ko ginnaaw, ñàkk na ay mbokkam.
Yónneen ba moo tax ñu feeñal lépp ñépp kenn man su fi yaatu Ndegam saxaaba ya ak yónneen ya ak ña fi daa Jibril ya ci baatin ñoom la suuf mujj war.
Alalam buñ ko miraasee ñàkk na ko, ba mu faatoo rek la ñàkk alalam.
Maam sunu Aadama junni xat yu wàññiku lëf la xam te teewul ba dee agsee mbiram ne tasar.
Bu ca des nag mooy jëfam. Jëfam nag mooy ne ci bàmmeelam di ko wéttali. Moo tax mu ne kon nag ah jëf jar naa rafetal, ndax moo lay wéttali ci bàmmeel.
Shuaybu dundoon na ci xat 3000 yu mat, Nuuxut ne nañ genn wàll ak loola moo di la wér.
Ibnu Abi Dunya jële na ci Kaabu mu ne jaam bu baax bu yiw bi buñ ko tegee ci kuusuk bàmmeelam,
Teewul mbiram deema bam xagsee mu xëy ne melas, seen kër ya màbbu na seen mbooloo ya mujj far.
jëfam yu baax yam doon jëf ñoo koy wéttali.
Ndegam Suleymaan ka moomoon jinne yépp ne mes,
Julli ga day ñëw di ko wéttali, koor gi day ñëw di ko wéttali, xaj gi day ñëw di ko wéttali, jihaad day ñëw di ko wéttali, sarax yam doon saraxe day ñëw di ko wéttali.
daa wargeloo daa liggéey looy jinne kenn te xam ne dundoon na 200 xat ndare lëf, te xam ne dundoon na ñaar
Su defoon nag lu war lu tax ñu war koo mbugal, malaaka yi mbugal yi bu ñu ñëwee jaar ci côté tànk ba bëgg faa jaar ngir mbugal ko, julli na ko déedéet, fii moom du ngeen fi jaaree. Tànk yi nga xam ne yàgg naa taxaw di julli di jullil ngir Yàlla, fii moom benn mbugal du fi jaare di dem, mayuma leen ko. Ñu jaare ko ca côté bopp ba, koor neen déedéet, fii du ngeen fi jaar de, kii yàgg naa mar ci kër gu àddina di woor rek ngir jëm Yàlla. Ñu jaare ko ci côté yaram wax aj ak jihaad na leen déedéet, kii yàgg naa sonn, yàgg naa sonal boppam, jihaad na, aj na Màkka, kon moom fii moom du fi. Bu ko defee sarax sa mooy jox, mooy jóg ne bàyyi leen sax kii nii kii waa. Bu ko defee ñu jaare ca wetu ñaari loxoom ya, malaaka mbugal yi jaar ca wetu ñaari loxoom ya, loxo yi ne leen dee sarax moom daan saraxe di ko jaare ci loxoom mooy jóg ne leen fii moom du ngeen fi jaar, ñaari loxo yi yàgg naa génne sarax ci yoonu Yàlla ngir jëm Yàlla. Su ko defee nag am lu ne ko ah yow daal ñu ngi lay ndokkeel, yow daal ba ngay dund tey nga, ba nga faatoo tey nga. Su ko defee nag malaaka yi mbugal yi dem, malaaka yi yërmaane ñëw lalal ko ay lal yu jóge ci àjjana, yaatalal ko bàmmeelam lu toll ne ab gisam fam yam, indil ko ay làmp yu jóge àjjana, taalal ko ko ci biir bàmmeelam mu di ko leer loo ba bis penc ba keroog muy dekk ci bàmmeelam. Allahu akbar. Même Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na ne taalib yi kenn ku ne xasiida ga nga am wala xasiida ya nga mokkal, buñ la dugale ci bàmmeel xasiida yooyu dañuy soppali ko ay jëmm di la wétali. Moo tax xasiida mokkal ko baax na, waaye am ko di ko fonkit baax na. Ibnu Abi Dunya jële na ci Yasid Ibnu Abi Mansour mu ne benn waaye daraan jàng Alxuraan fu mu toll di jàng Alxuraan, ba mu demee ba toll ci faatu, malaaka yi mbugal yi ñëw war a jëf ay ruuxam wala jël si ruuxam, Alxuraan moo génn dox diggam ak malaaka yooyu ba malaaka yooyu dem, malaaka yërmaane ñëw. Bu ko defee Alxuraan day génn naan Yàlla na nga dalal jaam bi nim ma dalaloon, nim ma dalaloon. Bu ko defee ñu ne bàyyi leen Alxuraan dëkkuwaayam. Ibnu Manda jël na ci Amr Ibnu Marra mu ne nit su duggee ci bàmmeelam am na malaaka mu koy dikkee ci wetum càmmoñam, Alxuraan ñëw dox diggam ak malaaka moomu. Malaaka mu ne ko waa yow lu ma joteeg yow, xanaa xamoo ne kii moom daa na la jàng waaye daa wala jëfe. Bu ko defee Alxuraan ne ko xanaa man néew woon ci biiram, xanaa man nekkuma woon ci biiram. Alxuraan du dañ di ko défendre ba musal ko ci mbugal mi. Moo tax Alxuraan jar naa fonk. Kon Alxuraan jar naa fonk. Alxuraan day wettili jaam bi ci biir bàmmeelam di dox diggam ak mbugalum sun boroom. Ba tey it yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na nit xam-xam ba mu amoon te di ko jëfe di ko jàngale, su faatoo xam-xamam boobu dañ koy soppali melo wu rafet mu ñëw ci bàmmeelam di ko fàttali, mu ñëw di ko fàttali. Moo tax biir bàmmeel ak bari yu fay xew. Moo tax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi al habibi al Ali al qadri al azim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi jar nay def de. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ca Qurratul Ayni, te téere yu bari indi na ko, ma ngi ca afdalu salawaat, ma ngi ca Saadatu Daarayni, ak téere yu bari indi nañ ko. Waaw, képp koy wax guddig ajjuma gune donte benn yoon la, buñ lay dugal ci bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay nangu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummiyil habibil aalil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbi. Mbokk yi li yomb na de.
Benn yoon par guddi ajjuma. Ku ko mën a saxal nag guddi gu jot 10 yoon, guddik ajjuma nga def ko 100 yoon, fa la gën a tee. Ku ko mën it guddi gu jot 100 yoon, guddik ajjuma gu ne 1000 yoon, fa la gënee. Lu gàtt la, doonte benn yoon nga koy wax guddik ajjuma gune buñ lay dugal ci bàmmeel, yonant bi sallallahu alayhi wa sallama moo lay nangu. Bari na ku ñuy dugal ci bàmmeel, nit ñi gis na ñu ngi koy teg ci suuf te fekk ma ngi ci njawaan ajjana ya, wala fekk na yonent bi nangu na ko ci bàmmeelam. Allahu akbar. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.